Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu baax baax, di leen ziara ci yéen ñi nga xam ne yéenay topp naafile yi. Bu ko defee rek ñu dikk ak yéen seen naafile yi bis bi, te mooy guddi fukkeel gi ak ñaar. Ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak qul wallahu ahad juróom benn yoon. 10 rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak qul wallahu ahad juróom benn yoon. Sëriñ bi nee na des na ko ca wutal ca àjjana 8000 soxna, te des na ko boole ca dëkkandoo yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te mel na ni ku jàng Tawraat ak Injil ak Sabuur ak Furqaan. Te des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte ne sax daa toll ne du si géej yi. Te des na ko ca bindal tuyaaba jaamu Yàlla 70 at. Mel na ne it ko goreel 1000 jaam, te bu bis penc ba des na ko rammuloo lu ko soob ci ñi naroon a dem sawara, te dana tàbbi àjjana te dees ko xisaab. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon njariñal naafile bis bi tey. Bu ko defee ñu baamuwaat li mu rakkaa yi: 10 rakkaa bu ci ne Faatiha benn yoon ak qul wallahu ahad juróom benn yoon. Kon mbokk yi, lii moo ne nekkoon naafile yi tey ak i njariñam. Bu ko defee ñu joxaat leen dig daje ëllëg ci waxtu yi, incha Allah.